Xew ci réew mi mooy coow loo xam ne taaloon na réew mi 2 at ci gannaaw. Réew mi yëngu ba ñépp jàppoon ni nguuru Macky Sall sax dina rot, te bu ñu wéyaloon defe naa nguur gi rot na. Coow li yëngaloon réew mi ba 14 bakkan rot ci, lu mat 60, 600, 600 ci ay nit gaañu ci, ñii seen bët, ñii seen loxo, ñii seen tànk. Ñu ne lu mel nii mësuñu gis mu am Sénégal wala mu toll noonu. Yàlla def ci ndox mu sedd, jaarale ko ci ay intervention yu amoon fii. Sénégal yépp jàppoon ni nag bu ñu génnee ci loolu, kii nga xam ne moom la ñu dénk réew mi muy Macky Sall dina bàyyi tappale yi ak caaxaan yi, bàyyi justice, àttekat yi muy utiliser pour xeex ay adversaire politique am, bàyyi alkaat yi muy dooleel ne leen dal leen ci kaw citoyen, te xam ni liñ ko fi tegee mooy defar réew mi, jubóole Sénégalais yi, wàññi seen coono, dem ci anam gu rafet. Ñépp loolu la ñu gëmoon. Waaye ñu gis ni ndekete moom bi mu génnee ci loolu, gàcce la ko def ci boppam. Gàcce la def ni dafa amoon defet, ne nag xaaral ma dem fagaru defaraat sam bopp. Moo tax ku dem seeti ko rek, dégg naa booy dem dafa ne est-ce que xam nga ne li fi amoon dootu fi am. Dem ne ma ngay dem uti doole pour ñëw delloo si waat mbir mi fañ ko tegoon. Moo tax ku yeewoo Sénégal rek war ngaa am lu la bett fi mu toll nii, parce que ñépp jàppoon nañu bu ñu génnee ci mars 2021, Macky Sall dina seet li des ci nguuram, mu xool nu mu koy rafetalee ba dem ci anam yu gën a rafet, bàyyi fi réew mi ni mu ko fi fekkee woon, te bañ fee yee fitna goo xam ne dina juraat ay bakkan ak leneen ak leneen. Rax ci dolli, kenn xalaatul woon ni dina toogaat ba ñuy wax fii Sénégal coowal ñetteelu mandat, surtout nag mu jóge ci Macky Sall, nga xam ne moom bokk na ci ñi gënoon taxaw fii di xeex Ablaye Wade ne warul am ñetteelu mandat. Kon tey Sénégal, kuy wax ngir Yàlla kese, am nga lu la jaaxal, am nga lu la naqari, am nga lu la bett ak lu la rusloo, te mi ngi jóge ci Macky Sall ak ay ñoñam. Coow loolu mooy 2 at ci gannaaw ab nit jóg na jiiñ ma man mii ne dama ko siif. Xam naa ni amul kuy dund Sénégal te xam Ousmane Sonko, waxuma la xamantu, ndax nit dina toog fële di bind te xamul ki muy bind kan la. Dina toog fële di wax te xamul lu muy wax, parce que sénégalais moo mel noonu, am nañu fit te ku ñu jox micro nga wax. Waaye amul kenn koo xam ne xam na ma as tuut boo xam ne di nga dégg ñu ne Ousmane Sonko siif na nit, nga xalaat sax ni mun naa ne, ndax ku xam sama jaar-jaar démb ba tey, xam li ma gëm ak li may dund, xam nga ni loolu mënul ne. Waaye bi loolu amee, man maa jëkk a génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ab complot la, ab pexe bu ñu nas la, te ñi ko nas, ki ñuy wax Mamour Diallo bokk na ci, ki ñuy wax Gabisso bokk na ci, ki ñuy wax Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, bokk na ci. Am daal ñu ma lim ba lim ci Macky Sall, ndax turam dañ ko cee tudd. Ne nag sénégalais yi, gannaaw Yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp, gannaaw Yàlla, parce que man Yàlla rek laa gëm, moom rek laa wéeru. Nit laa, jaam laa, matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun, waaye Yàlla rek laa gëm. Boolewuma kook lenn, dendalewuma kook lenn. Lu am rek mooma, lu am rek damay dellu ne ko sant naa la, neex na naqari na. Ma ne Sénégal yi, gannaaw Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn, yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex, yéen ñi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp, ñàkk sama lépp, Ngir Sénégal baax ba faw, yéen mbir mi seen mbir la. Bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg, ma xam ne loolu la Yàlla dogal, mu muñee ko sama borom. Waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee, loolu mënul am, parce que askan rek moo am solo ci réew. Askan rek moo am sañ-sañ, moo yor souveraineté. Kuñ fi teg nga jaakaar ni am nga police, am nga gendarmerie, amoo dara. Loo am rek daf fekk askan wi nangu ko. Mais fu askan jóg taxaw, ñépp taxaw doon lii duñ ko nangu, amul nguur gu ko mus a mën a dékku, amul. Nguur gu ëpp doole ci àdduna, bis bu askanam yépp jógee, waxuma lenn lu ndaw ci askan wi de, mais li ëpp ci askan bu jógee ne lii du fi amee, loolu mënul am. Moo tax bi askan wi àndeek man ci li ma wax, gëm li ma leen wax, bi ñu jógee gis ngeen fu mujje. Mooy ñi doon pexe ba jàpp ñu, yóbbu ñu, bàyyiwaat nañ ñu, andi ñu ba suñu kër. Loolu mooy wane doole askan. Ñu jàppoon ni nag foofu la mbir mi di yem, que Macky Sall dina delloo xelam ci Yàlla, bàyyi justice bi muy utiliser ngir di songu ay adversaire politique. Ndekete moom dafa wuti woon doole pour ñëw ne foofu rek gàcce gi ma amoon, ndax moom gàcce la ko jàppee. Nit bu bew, nit bu rëy, bu dara amee olee nga xool loo ci mën a tiire ci lu baax, yow da ngay jàpp ni gàcce la, faw ma fayu. Mu dellu si ci loola, daa di dem li nga xam ne moo ne woon seen li ñu laloon depuis début bi. Te li ko gën a firndeel mooy benn jigéen bu ñuy wax Dior Diagne. Dior Diagne soxna la ci Antoine Diome bi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur. Dafa am lu mu rëccaloon ci jamono jooju. Defe naa loolu mu rëccaloon, yéen ñëpp gis ngeen ko. Mu rëccal ab message boo xam ne da ko doon yónnee keneen, daal di juum yónni ko kenn ku ma jege. Lan la ci wax? Mooy dossier bi bu leen ko tëj, ndax bu ngeen ko tëjee réew mi day tàkk, manifestation dina jóge fu ne fii ak bitim réew, te loolu baaxul ci réew mi, baaxul ci nguuru Macky Sall. La ngeen di def mooy da ngeen koy bàyyi mu toog këram. Bu ko defee enquêteurs yi woo ko di ko laaj ay questions, juge bi programmé procès. Procès ba nag bu ñëwee, procès yàq der la. Ndaw si ñëw naan fii la ma jaar, def na ma lii, def na ma laa. Bu ko defee daram yàqu ci Sénégal yépp, dootul mën a taxaw laaj baatu Sénégalais yi. Lii moo ne woon seen lal, seen pexe, ñu nas ko. Lii la ñu wéyale, waaye pour def ko il fallait ñu dem ut ñu leen koy defal. Moo tax su ma déggee ñu ne tànn nañu seeni juge ba noppi, du mën a déet, ndax li jiitu moo tax ñu war koo xam naka la ñu tànnee Omar Maham Diallo mi nga xam ne mooy juge d'instruction. Benn, ñu ngi ko tànn ci wàllu mbokkoo.
Lii la ñu
Parce que wax su jotee dañ koy wax, nañu bàyyi raay wax ji. Dañ koo tànn ci wàllu mbokkoo ndax moom li mu séq ak ñu bëri ci gouvernement bi, ñu mel ni ñoom Ablaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen, ñun xam nañ ko. Ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waaso. Loolu méthode Macky la, waaye li mu bëgg du am. Mooy du mus a dox ba féewale xeet yi.
Waaye pour def ko ñu bëri ci gouvernement bi, ñu mel ni ñoom Ablaye Daouda Diallo ak ñeneen ak ñeneen, ñun xam nañ ko. Ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waaso. Loolu méthode Macky la, waaye li mu bëgg du am. Mooy du mus a dox ba féewale xeet yi am Sénégal ak ethnie yu am Sénégal, ndax fii ñëpp bokk ndey ak baay. Waaye loolu mooy premier critère bi. Ñu wëlbatiku tànn ko ci kaw moom bi mbir mi ne kët ne jonn, page Facebook am bi mu yor daf cee dugaloon benn texte bu mu publier, bu mu partagé. Texte boobu ki ko bind dafa ne woon Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu kaso, moo def lii, moo def laa, moo def lii. Teen xam ngeen ni kuy juge dañ laa aaye ngay génne yu mel noonu di ko publier, ndax juge dafa am benn obligation bu mu am, obligation de réserve. Dossier bu nekk en cours tribunal, même su dee yow yaay yor dossier boobu, da nga cee war a maandu. Kon moom loolu rek disqualifié na ko woon, loolu rek waroon na tax mënuñu koo jox dossier bi. Waaye loolu moo tax ñu dem jëli ko Ziguinchor, Parce que il leur fallait ñu am koo xam ne la ñu bëgg dina ko def. Ñu tànn ko ci anam yooyu, daat koy jël, waajal ko nag, ndax def nañu 8 mois balaa ñu koy jël. Bi ñu ko jëlee, toogaat na lu mat 7 mois, laalu dossier bi. Lu ne nag dégg nañ ko ci, te weddiwuma ci dara, ndax keroog bi ma duggee ci bureau fekk ñu sotti saafara ci suufu bureau bi yépp, mu dem ut ay bandaas, ñu bandal ko loxo bi. Juge bu nar jàmm du def loolu. Lan moo jar loolu yépp ci juge dossier boo xam ne instruction kese la? Ba ñu génnee laa ne samay avocat: kii def na ordonnance bu yàgg ba teg. Li muy def nii yépp day mettre la forme rek, mooy niru nirul rek, waaye jël na ordonnance am ba pare. Man loolu laa gëmoon, te histoire war na ko. Kooku la ñu jël jox ko dossier bi, ne ko fexeel, yaa xam nooy def, waaye li ñu bëgg ci yow mooy fexeel rek ba renvoyer à un procès. Mu dellu ci li ma waxoon ci message u Dior Diagne bi.
Un candidat à une élection présidentielle.
Lan moo la firndeel ni Omar Maham Diallo deful instruction ci dossier bi? Lan moo firndeel ni moom li ma tuddee léegi ni moom dama jàpp ni magistrat Macky Sall la, politicien la boo xam ne mun nañ ko jox carte APR, te dafa yokk ci liste ñi nga xam ne dañoo bokk ci complot pour écarter un candidat à une élection présidentielle, te duñ ko ko mus a baal nag, parce que responsabilité dafa am solo. Il faut que mu xam ni li muy def dafa am responsabilité. Naka la ñu mën a joxee juge d'instruction ab dossier? Dossier bi, ki nga xam ne moom moo accusé, ki nga xam ne moo jiiñaate, ba léegi andiwul benn preuve, benn preuve andiwuñu ko.
Lan mooy suñu preuve?
Nee nañu dossier bi teg naa ci loxo Omar Maham Diallo rapport gendarmerie, nga xam ne rapport boobu andi na yeneen njombe ci réew mi. Ñu bëri ci ñi Sénégal njort nañ ni alkaati yooyu nga xam ne réer nañu, kenn ki ñu gis ko ñu rey ko, keneen ki ba léegi gisuñu ko, ñëpp ñu bëri njort nañ ni rapport bi bokk na ci li leen yóbbu, ndax rapport bi li ci nekk dafa garaaw. Boo jël rapport bu mel noonu teg ko ci loxo Omar Maham Diallo, rapport bi am signature ñu ko war a signé, am cachet yi, am lépp luñ ci war a nekk. Rapport bi wax ni Serigne Bassirou Gueye bokk na ci complot bi, ndax ni mu ci bokkee tuddul Serigne Bassirou Gueye de, mais rapport bu la ne PV d'enquête bi nga xam ne moom la gendarmerie def dañ koo modifié. Ñu déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dossier bi, muy commandant Mbengue ak capitaine Touré, ñoom ñëpp ñu ne Serigne Bassirou Gueye moo modifié PV bi, moo leen sant ne leen changé leen lii. Moom capitaine Touré bañ ko, moom Abdou Mbengue nangu ko. Rapport boobu nga teg ko ci loxo juge d'instruction. Est-ce que juge d'instruction, rapport boobu rek doyoon na, jar woon sax yeneen yëpp. Est-ce que juge d'instruction boobu waroon na renvoyer dossier bi?